Wax dëgg Yàlla, dañ ñuy tëj Feeling Dakar gii rek nga xamante ne bii à chaque fois ñun suñu liggéey la ñuy def, te liggéey yaakaar naa bi ci gën mooy ànd ak askan wi. Ànd ak askan wi rek la ñu def. Ñun menacé nañ ñu. Tey je parle sous le contrôle de suñu directeur, ñaata yoon la jot ay sommation, ñaata yoon. Donc il est courageux. Donc c'est le moment en tout cas moom ñu félicité ko, mooy monsieur Bamba Diop di PDG wu Feeling Dakar, parce que moom ñaata yoon la jot ay sommation, ay menaces, ñaata yoon lañ ko wax ne ko carrément dañuy tëj télé bi, Feeling Dakar dañu koy tëj. Tey ñun li yeneen télé yëpp di bénéficier wu, moo xam ay convention la, moo xam ay partenariat, ñun mënuñ ci woon am dara. Elage dem nañ fi, suñu DG mi ngi may dégg lu may wax ni dem nañu fi ci ay entreprise yoo xamante ni bii fii entreprise u état la, dugal fa lettre pour am sponsoring wala convention, dañ ñu naan ñu carrément c'est Feeling Dakar, ñu ne waaw, ñu ne ñu ñoo bañ, parce que yéen télé opposition ngeen, opposition ngeen fi nekkal, te li leen di xaar mu ngi ñëw. Donc toog leen, toog leen xaar des menaces.
Ay menaces.
Donc ay menaces yoo xamante ne bi vraiment jot nañ ko. Tey ni été le courage bu suñu PDG di Bamba Diop, kon bàyyi woon nañu topp yeneen ñi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla jot nañu xaalis pour topp ci camp présidentiel bi.
Non non, Bamba. Dafa am loo xam
Amul façon menace boo xamante ne bi Feeling Dakar jotu ko, amul lu ne lu ne lu ne lu ne dégg nañ ko.
damay wax benn affaire.
Tey Bamba daf doon à chaque fois daf doon yeewu, suñu PDG chaque jour bu yeewu woon daf doon wax ne tey la ñuy tëj Feeling Dakar. Chaque jour bu yeewoo danaan tey la ñuy tëj Feeling Dakar, mais am na courage mu ne non, du ma bàyyi parce que askan wi la àndal. Donc loolu aussi c'est le moment ñu souligner lu mel noonu pour wax la comme li ngay wax léegi, c'est-à-dire que arrogance bi fi nekkoon ak lu bari li nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñenn ñi enduré nañu ko. Ñun ay exemple lañ ci yoo xamante ne bi tey jii la ñu ko mën a wax, tey jii la ñu mën a wax li nga xamante ne bi doon nañ ko dund, mu nekk lu méttee méttee métti wax dëgg Yàlla.
C'est pas parce que damay teew ci biir Feeling Dakar wala dama bokk ci biir Feeling Dakar moo tax may wax ci Feeling Dakar. Mais c'est une télé boo xam wala une chaîne boo xamante ni chapeau à elle. Parce que xamul tax menaces yooyu ñun ñëpp fi la ñu fekk. Menaces yooyu, xam nga, c'est pas pour rien ñaata chaîne wala télé en ligne ñoo nekk Sénégal. Mais lan moo tax Ousmane Sonko taxaw ràññee ci Feeling Dakar ba wax waxam jooju mu wax ne Feeling Dakar ba xam yéen a ngi bëri Feeling ba tey? Parce que moom en personne yàgg na suivre Feeling Dakar. Xam na combat bi nga xam ne Feeling Dakar porté woon na ko ànd kook moom. Kon Feeling Dakar mérite bi may wax encore une fois mooy daf fi nekk le peuple. Moom xaarul ay sommation, xaarul ba je veux dire ku ko subventionné wala dara, mais li ko intéressé mooy intérêt national, intérêt peuple bi. Encore une fois, li may ñaan nag le président Diomaye mooy wala boog.
Xam nga El Hadj, li may wax rek, courage bi nga xamante ne bi tey demee nañu ko ba fii. Je pense que courage boobu moo nekk tey ci suñu PDG, courage boobu moo tax Feeling Dakar di wëy ba tey. Parce que nee naa la tey amul benn télé bu nekk fi Sénégal wala site internet yu bari yoo xamante ne bi ils ont reçu des millions. Ci ñu bari ñoo xamante ne bi ay site internet lañu, jot nañu xaalisu, mais ñun mënuñu woon am loolu parce que ñun suñu ligne kenn mënu ko woon changer. Kenn mënu ko woon changer. Tey kilifa gi moom mi ngi may dégg, suñu PDG woo nañ ko téléphone ba tàyyi ne ko dañoo bëgg vraiment nga ñëw jàpp ci jàppale état. Mi ngi may dégg te du ma ko sosal, du ma ko fenal. Li nga xamante ne bi maa ngi koy wax moom moo ma ko gën a xam. Am na ci ñoo xamante ne bi proposé nañu ko ay plus de, am na benn jour plus de 200 millions pour juste mu ñëw di wane loo xamante ne bii programme mu état la nangam nangam, mais courage am moo tax mu ne du def loolu. Moom ligne éditoriale am du ko changer, askan wi la préféré àndal. Et pourtant mënoon na jël 200 millions mu lekk ko daal ne bon attends, bu journaliste yi toogee mu ne ko non non non, bul wax ci Sonko, waxal ci président Macky Sall waxal. Mais courage bi nga xamante ne bi àndal na ko moom monsieur le PDG Bamba Diop, donc courage boobu c'est à saluer et puis tey lañ ko mën a saluer wax dëgg Yàlla.
C'est la preuve.
Et puis menaces yi nga xamante ne bi doon nañ ko jot, parce que bi ñu demee ba nga xamante ne bi vraiment toog nañu proposer ko xaalis, proposer ko wax, xam ne carrément mënuñu woon a jënd Feeling Dakar ci noonu comme ni ñu jëndee yenn yi ci chaîne yi, ci la menaces yi commencé ñëw.
Ci la menaces yi ñëwee.
Yéen Feeling Dakar, yéen Feeling Dakar, mu jigi ñun bu ñu doon dem di ko, parce que en tant que journaliste, en tant que tey presse, mën nga dem dugal sa convention pour lu mel ni par exemple LONASE wala lu mel ni benn entreprise financé la, mais dañ lay wax carrément ne ñu yéen opposition ngeen nekkal, du ñu leen financé. Télé opposition ngeen, télé Sonko ngeen, donc suñu yoon nekkul ci yéen.
C'est vrai.
Et puis si vous ne changez pas, donc menaces yooyu ñu ngi ci doon si vous ne changez pas, ñun ñëpp xalaatoon nañ ne tey par exemple bu Diomaye jël woon réew mi, Feeling Dakar Mu jëm moom du baax. Parce que xalaatoon nañ ne, parce que comme ni ma la ko wax noonu, donc suñu PDG mi ngi doon xëy di xalaat ne chaque jour bu yeewoo tey la ñuy tëj Feeling Dakar. Loolu nag alhamdulilah la ñuy wax tey, parce que itam dëgg rek ay dëgg.
Dëgg rek ay dëgg.
Allah kulaal ah ak lu mën di xew it nag dëggay dëggay mujj. Donc kon ñu ngi
Te la preuve dafa am ñaar ñoo xam ne dama leen di féliciter aussi. Muy Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye. Xam gis nga combat bi ñu porté woon ñoom aussi. Xeex ko ba tey ji victoire boobu ñu bokk ci ñoom. Bokk ci ñi nga xam ne teg nañ ci loxo ba victoire bi ñoom. Mais ban chaîne lañu choisiroon? Seen lépp Feeling Dakar lañ ko doon defee. Parce que xam nañ ne mooy télé bi nga xamante ni li ñu bëgg a wax wala combat bi ñu bëgg a porter fii rek lañ ko mën a waxee, te kenn du leen téye, kenn du leen faxasal.
Ñu jiite ba léegi. Ñoo doon maye visa ñooy maye visa ba tey. Donc ña nga xamante ne bi tam wax dëgg yàlla ñoo amoon doole, ñoo am doole ba tey. Xaj na kay dañoo sentir ne seen doole léegi mu jeex, xam nga maanaam.
Seen doole semaine moo leen dese. Doole joo xam ne semaine.
Waaw, le 2 avril moom. Allah.
Seen doole fi mu toll day sukuraat.
Barki Sëñ Tuubaa.
Bamba, damaa kontaan keroog. Xamul tax ma kontaan?
Waaw.
Bamba, dañoo def benn vidéo bi fii boo xam dafa viral. Mooy keroog bi ñuy wax ci bi may jël exemple ci Yékini ak Balla Gaye. Mais Bamba, dafa am leneen lu mooy Yékini ak Balla Gaye bi jàngalaat le jour des élections.
Mooy.
Est-ce que xam nga ne jour combat Yékini Balla Gaye dañoo xëy mu taw? Si vous vous souvenez bien. Ñu dem ba tendance yi war a wàcc, ndox mi sotteeku. Te ndox di xéwal. Ça veut dire que ni xéwal a ngi sotteeku ci dëkk bi. Bamba, man pressentiment yi ma am mooy Sénégal dafa nekk ci yoonu tàkk, yoonu émerger. Daf ci am loo xamante gis nga yàlla. Yàlla dafa fonk ndaw. Yàlla buy jaamu sax ndaw, jaamu ko ci ba muy toll ci digg dooleem la soxla. Kon bu jëlee réew dénk ko ndaw, te ndaw nekk, je sais pas, xaw ma nan laa ko mën a waxee, mais on peut avoir de l'espoir. Avoir de l'espoir mooy nii xol yi àndee, nii xol yi boolooy fal le président Bassirou Diomaye Faye. Man de certes, man de yàqin laa am nii lii ñëw, lii xeeñ neex na, te yàlla na ko yàlla mottaleeg jàmm.
Non, mais li xeeñ day neex sax alaaji, parce que ay nitu dëgg, dëgg mooy lépp alaaji.
Non, dëgg.
Yow da nga dëggu rek.
C'est ça surtout.
C'est-à-dire boo dëggoo te wax dëgg yàlla, ku ne kenn mënul nattable ni Ousmane Sonko nitu dëgg la.
Mais may wax impôt et domaine. Tey jii bi nga xamante ni président Ousmane Sonko tàbbi na ci géewu politique bi ak le président Bassirou Diomaye Faye, ñu xam ne ay inspecteurs yu impôt et domaine lan. Moo tax nit ñi sax commencé di bàyyi xel impôt et domaine, bay xam lan mooy xew biir impôt et domaine. Nit lu mu gàtt gàtt xel am xam ne un inspecteur des impôts et domaine, lu mu gàtt gàtt xel xam ne am na ci loo xamante ni as tuut mi ngi koy gagné, wala boog nit ki jàng def ses études, opté ne lii laay nekk, jaar ENA ba génn, yaa ngi dégg, nekk doon inspecteur des impôts et domaines, di gagné li muy gagné, yaa ngi dégg, yàlla di ko suturaal, mu am une vie stable. Kooku j'espère que ni bu demee ba def yenn dénonciation yi, defatu ko parce que dafay sauvegarder li nga xamante ni moom lay gagné ci impôt et domaine. Comprendre nga? Li nit ñi li fi ñu war a taxaw seetlu, te sénégalais yi nag fa lañ taxaw seetlu, mooy dénonciation yi nga xam ne defoon na ko bi mu nekkee ci biir impôt et domaine ba tax ñu rajo ko ci fonction publique. Mais kooku Bamba, sénégalais yi tey jii bu man damay wax ne le président Ousmane Sonko, bien vrai que du moom moo dem à la tête de la magistrature suprême, bien vrai que ki mu samp moom moo dem à la tête de la magistrature suprême, te slogan bi mooy Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay. Loolu mooy li nga xamante ni moom la sénégalais yi gëm ba fal ki nga xamante ni moom la samp. Mais encore une fois damay wax ni même bu fekkoon du Jomaay, président Ousmane Sonko dem tey jii ci élection yi, moom bu ko sénégalais yi fayul, fayuñu ko borom. Xam nga tax fayuñu ko borom? Parce que dangay xool li ko réewam jaral. Koo xam ne jàng nga, jaar fi nga war a jaar yëpp ba am ba dugg ci fonction publique, def ay dénonciation ngir sa réew, bëgg sa réew, ñu xëy radier la ci fonction publique, terewul nga continuer di combattre li nga xamante ni moom mooy dëgg ak li nga xamante ni mooy intérêt population bi ak li nga xamante ni mooy démocratie. Kooku damay wax ni gàcce ngaalaamaa ci jël gi nga xamante ni jël nañ ko réew mi. Te nag du léegi lañ ko waroon jël, ndekete dañ noo nax en 2019, mais 2019 la ko waroon a jël. Waaw, président Ousmane Sonko 2019 la waroon a jël, waaye nag jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Xëy na yàlla tey jii la waxoon ni Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président Sénégal, le secrétaire général du parti PASTEF. Non Bamba, man maa gëm ni ñii dinañ liggéey réew mi. Xamul dama gëm ni ñii dinañ liggéey réew mi parce que bu ko neexoon moom tey jii Opposé wala mu bañ a porter le président Bassirou Diomaye Faye.
Loolu kenn Mais jeunes yi, yow, voté wuñ parce que Ousmane dafa coofe wala voté wuñ parce que dañoo bëgg.
Mu gis intérêt personnel am. Déedéet.
Non, non, non.
Dañoo voté.
Ousmane Ousmane li mu leen wax, da leen wax carrément ne leen ñu ngi lekk seen xaalis et que yéen seen xaalis mën na leen a jariñ, c'est-à-dire que projet bi mu leen tegal.
Non, non, non. C'est ça. Xam nga dama lay expliquer benn affaire. À la veille des élections, quelques jours avant les élections, bi mu génnee moom président Bassirou Diomaye Faye prison, lu ne taxé nañ ko. Ay non, non, dafa am feebar nangam, ay civilisé wul nangam ak nangam, mais c'est pas ça qui intéressait les Sénégalais. Xam nga lan moo intéressé Sénégalais? Projet bi nga xamante ni teg nañ ko, muy lii nga xamante ni actuellement ci lañ jëm. Xam nga muy lan? Mooy essayer de faire un Sénégal mu nekk un pays boo xamante ni dinañ ko dégg. Waxuma la rek ci démocratie, exemple bi ñu nekkoon ci démocratie. Xam nga tey ji dégg naa fi benn leader politique bu bokkoon ci candidat yi buy wax naan dëkk boo xam ne pétrole feeñ na fa, gaz feeñ na ko, et cetera, naka nga boo ko doo ko jël jox ñuy jàng, da nga koy jox ñoo xam dañoo mën. Mais man j'espère que ni tey jii, Bamba, nañu ñaan rek la ci kanam rawul.
Ay ci.